Productif, parce que sa xel yépp a ngi ci biir kër gi.
Tout à fait.
Te démb da nga daan dem effectivement ne ah, bu génnee de sama baay diw wala sama doomi diw wala sama doomi baay dana ko seeti. Boo ñëwee ñu yaral la, jubbantil la ba sa doom du sañ a def bêtise, nga teew ak nga dëddu. Donc loolu laa doon kii. Deuxième partie bi mooy àdduna di dox, passage la. Safia, tey xool leen papa, yéen démb nit daan na génn àdduna, ngeen miiraas sans problème, ku ne xam la mu moom. Yéen a ngi wax waxu kër. Ñun en tant que jeune, on peut pas se permettre di xool lee xew lépp ne dañuy rejoindre ay père, parce que man mënuma rejoindre père pour les beaux yeux des téléspectateurs. Ma joxaat la beneen exemple. Bëri na tey ay borom kër yoo xam ne famille dañ daan vivre en parfaite harmonie. Benoît mu génn àdduna, yow mi doon jaay bëgg vivre en famille, tu te retrouves dehors avec tes enfants parce que rien n'a été préparé. C'est-à-dire tey kër ga miiras nañ fa, amoo fa daara wala la nga fay am munoo fa yor ak njaboot, parce que da nga toll mouvance nous voulons vivre en famille. Àdduna doy dox, góor day préparer boppam, préparer njabootam. Soo mënee rafetal, maanaam am sa benn pantre sax, nekk fa ak say jabar ak say doom, nga nekk fa teel a waajal sa bopp, parce que jamono jooju lañ toll léegi. Waxuñu la nga wàcc sa ndey, nga wàcc sa baay, nga wàcc say sœur, man ànduma ci loolu. Mais du moment où nga toll foo fasee soxna rek, prépare-toi à ay conséquences yu exeegul, d'où l'éducation de tes enfants. Ci jamono jii ñu toll, mooy sa yarub doom ak sa avenir. Mooy tey waajur bii ñuy nekkal nii yëpp, dëgg la naam, rafet na, bu ñu fi nekkatul, frère, sœur, oncle, tante, bërëb bii ñu nekk ñun di fi dajaloo di vivre en harmonie, man lan laay legeel après man sama njaboot? Ndax sama baay de liggéey na ba bàyyi fi lu may legee sama njaboot. Vivre en famille, oui, mais que de passage, parce que expérience la aussi. Foofu laa bëggoon daan, ndax nit di nga nekk ci famille, nga jàng fa àdduna. Pour man mën nga fa nekk de passage, mais après nga jóge fa, nga ber sa daara. Loolu mooy sama introduction.
Jërëjëf Sow, merci beaucoup. Dañuy dem direct si Maya. Ñi ngi wax vivre en famille ak nekk ci appartement. Xale yi jigéen ñu ci bëri léegi nag dem ci appartement yi moo leen gënal, parce que peut-être foofu la ñu mën a gën a amee li nga xam ne mooy seen paix autour de leur famille, leurs enfants et de leur mari. Ñu bàyyi la yow nga introduire en attendant ñuy mujjee ak Benoît.
Tout à fait. Donc vivre en famille wala vivre en appartement, man je me dis que loolu sax warul nekk question du moment où nit toll nañ ci jamono boo xam ne dangaa war a xool li la arrangé nga koy def. Tey du ma dem dëkk ji par exemple kër famille wala ci appartement juste parce que dafa neex diw wala ni dafa neex diw. Couple ngeen, ku góor ki la ak ku jigéen ki. Ku góor ki am na ci kàddu, ku jigéen ki également am na ci kàddu, parce que am na si femmes yoo xam ne dëkkuñu seen kër goro yi, mais géographiquement parlant dëkkuñu fa, c'est-à-dire que dëkkuñu ci kër ga, mais lépp lu leen fa war ña ngi koy def, ña ngay toppatoo mère bi, lépp loo xam ne rek goro bu baax war na ko def envers sa njëkke, envers say goro, yaa ngi koy def. Am na koo xam ne papa, on n'est pas en train de parler de ma vie. Non, non, en fait dëkkuma kër goro parce que man sama goro yi maa ngi leen di nuyu de passage, ñu ngi ba Louga, man maa ngi Dakar, te ñu nangul ma ko, alhamdulilah, côté boobu.
Bàyyi vie privée jàmbur yi ngay
Vie sama vie privée.
Ah non, laqale nga.
On n'est pas là pour parler.
Demal, demal, man.
Lan ngeen di jooy?
Man du ma mayaare boo duggee sama vie privée dañ ciy génn.
Man du ma fen, ñëpp xam na ne du ma fen. Lan la may attaqué ni di ma songu?
Yegg, bàyyi vie privée yi ngay sóob.
Ban vie privée laa dugg? Damaa tudd kenn.
Bàyyi, yaa ngi ni dëkkoo kër famille, sonal nit ñi, yow yeggal.
Ah, man.
Maya, yeggale. Dëkkul kër famille.
Day wax de. Ci kër samay famille rek waxul.
Dëkkul kër famille, moom rek
Non, non, waxul dëgg.
Moom ak xajam.
sama ay famille ñoo ma ëmb, ñoo ma Suba ba waxul dëgg. Waa ay sàcc fa ne.
Kese.
Waa ay sàcc.
Kon père, yow dëkkoo sa kër famille.
Moi, toi.
Sama kër famille laa dëkk.
Moi.
Faale na ma wër.
Toi,
Faale ah.
Non, kër gi nga dëkk yaa kan
Toi, moi, le chien.
Eh.
Ouais.
Waaw.
Monsieur, madame.
Da
Monsieur, madame, le chien.
Yow, yow am nga ab xaj yow?
Deux.
Toi,
Waaw.
Trois.
Ñaari xaj. Waaw, yow am nga ab xaj.
Elle vit en famille.
Yow am nga ab xaj.
Et je
Waaw, je vis en famille. Je vis avec ma famille.
Tu ne vis pas en
Waaw, entouré par des agresseurs, des voleurs, des criminels, des tueurs.
Père, wax ji yëpp daa jarul.
Entouré par des agresseurs, des voleurs, c'est des criminels.
Père. Père, wax ji yëpp jaru ko yow.
Ah, yow dama ne yow rek a dëkk. Yow, eh, dama ne bon waa dong ak këram la.
Waaw.
Dama ne waxuma la kii. Dama ne bon waa dong la ak këram.
Waaw, d'accord.
Yow Bu ma la waay.
Man weddiwu ma. Waaw, weddiwu ma, mais léegi yow d'accord nga ne yow rek a dëkk ak sa jabar.
Bon waa dong eh
Yow dëkkoo ak sa famille. Yow rek a dëkk.
Monsieur, madame le chien.
Yow seeg sa xaj ak sa jabar.
Dama ne Da ngay may déglu.
Man ma ñëw sa kër.
Samay doom defar naa leen, defar leen ba ñu ne cité. Dugg nañu cité ba génn.
Pied dans l'eau.
Ah waaw.
Père.
Cité. Dama leen a defar ba ñu dugg cité.
Yàq na dëkk.
Caara yéen a may dégg.
Yàq na dëkk, ñun wax ji yëpp jaru ko.
Cité.
Yàq na dëkk.
Samay doom.
Waaw, yàq na dëkk.
Lan man ak sama njaboot ak samay sët.
Njaboot.
Samay sët yi fi ñëw ñoom Waaw, ñu ma dëkkal mooy ma famille.
Yan sët yi fi ñëw?
Waaw, mooy ma Benoît doomu Benoît ak jubbub neenam ñoo dëkk.
Madame, monsieur, Papa,
Benoît ak jubbub neenam ñoo dëkk. Barke borom Touba Mbacke.
Benoît, ses enfants ne sont pas là.
Benoît Mënoo ma bàyyi. Benoît ak jubbub neenam ñoom ñoo dëkk. Mennum Benoît ak jubbub neenam.
Waa père, ak keneen ba tey li moo def rek ngay wax famille.
Waaw, je suis avec ma famille. Je suis entouré par ma famille. Dinaa wut ab xaj ndax wóorul. Gis naa, damay xool, du ma ngaaka, damay gis.
Na commencé ci yow.
Laay Commencé ci man.
Toogal, toogal.
Non, père.
Eh, dama ne.
Dëkkoog sa
Waaye laaju ma la, déglu ma. Wax ma la ma ne.
Papa, maman, le chien.
Non, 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 non.
Yow yaa sa jabar ak
C'est pas vrai. Je vis en famille. Je vis en famille.
Waaw, père, li tax Question ma lay posé ndax moom ma ko tontu.
Waaw, je vis en famille. Waaw, je vis en famille entouré par des ennemis.
Déedéet.
Des agresseurs.
Déedéet.
Barke borom Touba Mbacké.
Boga.
Waaw.
Sama question, dama am question.
Damay dem.
Non, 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 nañ dem ci thème bi. Nañ dem ci thème bi.
Ah, yow nga taxaw fii di wax ñi wax.
Li may wax
Kenn du dem, kenn demul.
Yow nee nga ma rek
Tey yow la ñuy taxaw.
Dëkk ak goro.
Bu nekkee ci ñun kenn du dem.
Waaw, d'accord, yow rek dëkk.
Tu vis pas en famille. Waaw, yow tu vis pas en famille yow. Waaw, ah ah.
Waaw, ñun d'accord nañu.
Ah, man Man la man
Man plus que famille kay. caméra kër ga fees dell.
Kan ah ak man it.
Déedéet.
Ak man it noonu.
Yow xaj bi rek la sa jabar.
Borom Touba Mbacke, man it noonu la.
Nañ bàyyi.
Noonu la.
Ah, d'accord.
Nañ bàyyi mu sedd.
Man samay sët ak sama soxna.
Non, mag kenn du ko, mag kenn du ko sës.
Déedéet,
Mag kenn du dem ba ko sës, c'est pas grave. On comprend.
Au bord de la mer.
Mag kenn du ko sës, yéen tamit sës, d'accord.
Déedéet, kenn sësuma de.
Non, mag kenn du ko sës.
Waaw papa, xoolal bruit bi mi ngi commencé bëri, franchement faut pas t'énerver.
Ah, noonu la.
Madame sax ngay reetaan.
Bu leen ma sosal. Man sësuma fenn.
Mais père ay tubaab.
Kenn sësuma fenn. yow yaay tubaab, yow mi dëkk yow dong.
Mais père Mais père tubaab la de.
Yow mi dëkk yow dong.
Ngan di xaj ak jabar ak moom kese.
Yow Déedéet, yow yaa dëkk yow dong sa kër.
Ci wetu géej.
Baal ma.
Man lu xuma la. Waaw, soo doxalee sa bët sama diggante ak yow.
Kon yow
Da lay luqi de, tuuti tuuti nii dañ la soxla, da lay luqi de.
Li ma leen wax moo leen naqari, ñu may sosal.
Mais kon Kon yow père, à table.
ñu may sosal. Li ma leen wax moo leen naqari. ñu may sosal.
Te français lay làkk këram, du làkk olof.
Ma
Ah bon?
Waaw kay.
Man mii.
Man maa gis vidéo bi, xaj bi tëb mu kott ko nii. Waaw.
Naan ko minu.
Na ko ninu bii la. Waaw.
Bu yeewoo Wuy ma, bu yeewoo day dem ci géej gi.
Ne ko ninu. Ngan di xaj.
Waaw.
Waaw yow.
Dugg si waat ci këram. Yaa ko madame.
Bu ma ko waxati.
Vrai tubaab.
Non.
Bu ma ko waxati. Bul ma ko waxati. Du ma ab tubaab. Waaw, bul ma ko waxati.
Père, yaa ngi dëkk.
Au bord de la mer.
Maa dëkk ak sama njaboot.
Ban njaboot?
Man ak sama sët, man ak samay sët ak samay soxna.
Amul benn.
Ak samay.
Kenn kenn kenn.
Bul leen ma
Yow père, yow père.
Nañ dem ci Maya.
Dama ci Maya.
Acca.
Dëkku leen ak i goro de.
Maya, on t'a bien défendu.
Dëkku leen ak i goro de.
Taman commencé.
Barke borom tubaab.
Yow commencé ba
Donc je disais
Waaw, te doon ay njàmbur njàmbur.
Ñu ngi jégalu ci bruit bi, il fallait que ñu kii ko.
D'accord, donc je disais que nit da ngay xool li la arrangé. Comme tu l'as si bien dit, da ngeen a sëy, fas yéene am ay njaboot, nga war a dox jox le bon exemple ak sa famille, jox leen éducation bu baax.
Dëgg la.
Su ma nee da ngay xool li la arrangé, li la arrangé mën na doon nga dem sëy kër famille. Par exemple man Maya maa ngi liggéey, sama jëkkër mi ngi liggéey, amuñu peut-être moyen yoo xam ne am nañ, war nañoo war a mën a am ay nunu quoi que ce soit, nga dem dëkk kër famille, am nga goro gu baax goo xam ne soo demee liggéeyi day jël sa tam uuf ko, gën ko bëgg sax doomam. Am nga njëkkee yoo xam ne heure sangu xale ba su jotee danañ ko sang, heure lekk danañ ko jox mu lekk, féetewoo seen place. Mais soo gisee nit ñi di bañ kër famille yépp, c'est parce que am na lu tax. Nañ ko waxtaan, nañ ko waxtaanee tëddee. Li tax ñu ne bëgguma dem sëyi kër famille, parce que soo fa demee ñaawteef yi fa nekk doy na waar papa, on va le dire. Parfois famille boo gaa wax nga ko sànq, su problème amee ñu teg mag yi ñu lijjanti. Parfois famille boobu mooy créer problème bi, parce que da ngay sëy kër, à la place ñu accueillir la, jàppee la ñi ci kër gi nga bokk, mais da ngay ñëw ñu def la noonu, yow jékki seegoo ñu def la noonu, di la xoolee benn bët bi. Da ngay gis koo xam ne mi ngi nekk di sëy kër famille, amul benn sutura ci boppam. Soo génnee sa nekk, li ñuy njëkk a xool ba xam si da ngaa triste, ba xam si da ngaa kontaan, di yërlu ci nopp yi, ci di déglu, di déglu, xool ba xam si da ngeen doon xuloo démb, pour que suñu génnee, pas pour ñu régler ko, ñu jàmb kenn ki.
Di la
Effectivement, te en général jigéen ñi sëy ci biir kër amoo fa avocat, amoo fa défense. Ñun jigéen ñi sëy ci biir kër yi, yaakaar nañ ni lépp lu ñu war a mën a jotee ak suñu borom kër, ñun ñoo tooñ. Nga génn, sa goro fasal la kanam, say njëkke di la gaaruwaale, sa njëkke naan la lu tax fóotaloo ma? Mais pourquoi may fóotal sama njëkke?
Yow ngay xale, man may xale. Yow nga am loxo, man ma am loxo. Yow sa yére tilim, sama yére tilim. Sa yéreem su ti sa yére su tilimee, lan moo la ko teree dem yow sama njëkkee dem fóotal sa bopp?
Léegi sa goro la.
Sa goro, d'accord, mën nga ko fóotal, je suis tout à fait d'accord.
Sa rakk jëkkër nag joo xam ne amagul jabar, amul doom.
Parce que Sama non Papa, bu ma dugal ci ay
Rakk jëkkër. Dama lay laaj, sa rakk jëkkër joo xam ne bu ne la yaa ko yor.
Bu ma
Dama ne sa rakk jëkkër joo xam ne mi ngi jàng, amagul, yoragul.
Bu boobaa Waaw, d'accord.
Nekk ci sa kër.
Yow dañ la takk pour nga
D'accord, ma wut Papa, ma wut
Doo ko fóotal.
Dañ la takk
fóotkat ñu koy fóotal. Papa, ma wut fóotkat.
Waaw, man gisuma loolu.
Ma wut fóotkat ñu koy fóotal.
Mais du fóotal bopp.
Yow kon yow kay kon wutal fóotkat muy fóotal.
Les temps.
Amul loxo, jàngal ko lu ñuy fóotee.
Effectivement.
Jigéen ñi sax léegi ñi ngi yar seen doom yu góor yi.
Non, bu góor ba laa la wax.
Même jigéen ñi léegi ñun de ñun dinañ yar suñu doom yu góor.
Doo ko fóotal. Waaw, dama ne.
Incha Allah rabbi ñu mënal seen bopp ay affaire.
Waaw, bu ne bu xamagul dara. Boo xam ne yaa ko yor muy sa rakk jëkkër.
Ku nekk université xamul dara. Ku nekk université xamul dara.
Dama ne nekkul université.
Doo ko jàngal hygiène.
Mi ngi def CM1 CM2.
Mais jàngal ko hygiène.
Dama ne léegi gone bu ndaw laa la wax. Di def CM1 di def CM2.
Ku nekk université day jox ay yére Maya. Université
Waaw, d'accord, waaw, déglu déglu.
Nañu bàyyi
Waaw, CM1 CM2.
Je peux Ankay.
Doo ko fóotal.
Yaayam fóotal ko.
Yow ñëwal.
Dégg nekkut ak yaay, nijaayam la ne yow yaay nijaayam.
CM1 CM2.
Man maa nijaay.
Waaw, attanoo.
Mais on On écoute Maya, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Dem fóotal.
Nee na Ma ne ko nijaayam moom Benoît, ma ne ko nijaayam yaay ndeyam yéen a bokk ndey baay wala yéen a bokk baay, mu ne na dem fóoti.
Père. Waaw, mooy dëgg.
Yoo xam nga ne
Maya,
Bu dee
ay ci ab jarbaat boo xam ne doon na ko jox.
Nañ ko bàyyi mu continuer.
Papa, bu dee moo bu ma wax ñu dagg ma, man je vais me perdre.
Ah, bu njëkk
Li ma bëggoon wax sax du parce que on n'est pas là peut-être pour pour diaboliser.
Bu njëkk dama ne bu njëkk ba jarbaat ay doon Bu njëkk ba jarbaat mooy doon.
On n'est pas là, mais man mën naa taxawaay ni am naa couple yu bari yoo xam ne xam naa ni suñu dëkkoon ñoom ñaar kase mën nañu sëy ba ilaa yow mi diini, parce que ku góor ki du am problème, ku jigéen ki du am problème.
Jarbaat.
La plupart du temps ñi leen wër ñooy am problème, ñi leen di wër ñoo leen di jaxase. Da ngay sëy kër famille, nga xëy suba gàddu sa sac ni da ngay liggéeyi. À la place ñu comprendre nga ah liggéey bi ngay def kat soo ci amee da ngay jàppale sa borom kër ba mu lépp war a mën a yomb ci moom. Ñu ngi noonu, ñu ngi naan dafa bëgg tubaab, dafa bëgg def yëfu tubaab, wala dafa bëgg a taxawaalu, wala ñu ni la sa ay bi kan moo la koy toggal. Man xam naa ku jigéen koo xam ni sëyam yàqu na malheureusement parce que da doon liggéey, jëkkëram nangu ko ci loolu. Su xëyee suba wala dem door goro bi ne ko kan mooy togg añ bi, mu ne ko mais man indi naa jànq teg naa ko, mu ne ko man du ma lekk lekku jànq, man sama goro moo may toggal. Ñuy dundee noonu, muy am ay problème di am ay problème, xëccoo am ci ba ku góor ki il a préféré se ranger à la ci côté famille am, ci côté yaayam, parce que danaan man kat bëgguma perdre sama yaay, bëgguma perdre sama ay sœur, bàyyil ma sacrifier kan sama jabar àq la papa. Donc am na si famille yoo xam ne da ngay ñëw sëy si ci biir kër gi, déjà ñu ni la non, yow yaay fóot, xar yi yow yaa leen di jox ñu lekk. Xaaral rek, dafa ndànk papa, maa ngi ñëw, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, s'il te plaît. Yow yaay fóot, d'accord, mais yow l'essentiel na sa ay yére set, quitte à ce que ma dem jël fóotkat fay ko man ci sama doole mu fóotal la, c'est la même chose, it's the same. Par exemple ñu ni la ci kat yow yaa war a togg añ ak reer, nga xam ne kër gi soo fi nekkee am na nu muy demee, togg entre togg añ beeg reer bi, da ngay nekk ci waañ bi de 8 heures jusqu'à 19 heures, yaa ngi ci waañ bi. Soo demee wut kenn ku ne ni ku la jàppale, nga wut jànq wala dara mu lay jàppale ci kër gi, ñu ne noonu dafa bëgg lu yomb. Yéen da ngeen a yaakaar ni sëy égal souffrir, da ngeen a yaakaar ni sëy égal saleté, da ngeen a yaakaar ni sëy égal tant que defuñu la ay métit, tant que defuñu la ay métit ba àdduna bi yépp wax ni ah kii kat muñ na, que foofu ngay war a mën a jure ay doom yu baax. Non, moi je suis pas d'accord. Sëy mën na neex papa. Appartement yi ngay gis, am na si ñoo xam ne dañuy weñ seen loxo, par exemple seen loxo jëkkër. Par exemple sa jëkkër waroon la jox benn somme, nga xam ne sa yaay aussi laaj na la ko, soxna si lu muy def, bul ma ko jox, demal nga jox ko sa yaay, parce que ñu ngi dund en appartement. Soo ma ko joxee tey jii danaan c'est à cause de moi. C'est-à-dire que jigéen gu baax yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir sëy yi, ñi ngi nekk ci biir appartement yi, ñi ngi sacrifier seen bopp. Sa yaay da lay laaj 100 000 francs par exemple, tu n'as pas ces 100 000 francs, sa jabar bokk nattam ba mu mat 500 000, dem jënd ci benn bijou en or pour sagal boppam. Sa jëkkër ne la non, sooy dem sama kër famille bul ko takk, parce que man kat sama yaay ñaanoon na ma 100 000 francs. Tey jii li nga takk ni su ko gisee danaan daf maa bàyyi. C'est-à-dire que ñun on se sacrifie alors que or boobu ku góor ki jëndalu ko ko.
Waaw, mais boobu Loolu may ma, soo gisee mu wax la loolu, bul si ñu ngi dem sama kër yaay waaye bul takk or ba, c'est parce que sa yaay am na doomam ju jigéen, wala boog yow am nga rakk ju góor joo xam ne mi ngi tëddaale opp joo xam ne wala feebar foofu boo xam ne Dégg nga, mu war koo faj.
Moi j'ai vu ça, li may wax nii. Continuel.
Moom faju ko. Yow nga dem jël loolu dem burum lu ko jëndee ko or.
Léegi lan nga bëgg ñu jox la ko nga dem fajee ko?
Ah, sa rakk.
Non, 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 j'ai pas dit ça. Ku jigéen ki moo bokk tam.
Sa rakk Jënd or.
Papa, tu n'as pas compris.
Léegi ordonnance 5000 daal di koy téye, nga dem jënd or 500 000. Ah, ndeke 500 000 ngi ci kër gi.
Ci alalu kan? Ci alalu kan?
Déet, su fekkee da ngay vivre en famille.
Non, mais ci alalu kan?
Le partage.
Moi, j'ai 500 000 francs bokk sama ay natt.
Le partage, Mais partage.
1000 francs, 2000, ba mu mat 500 000, ma dem jënd sama or boo xam ne tey ji en cas de wuyaay bi dama koy dem jaay sax. Faj ci sama ay soxla. Nga ni or boobu noonu, par exemple, au nom de la société, dama ko takk parce que damay bañ mu ñaaw. Bu doon yow yaa ma jox, bu doon yow yaa ma jox, bu doon yow yaa ma jox 500 Ça veut dire que je prends mes 500 000, je prends mes 500 000, je le donne à sama rakku jëkkër bi mu dem.
Dama lay laaj le partage. Man te sa yaay su feebaree bi sa borom kër na lu yaakaar.
C'est pas une obligation.
Sa yaay su feebaree yow, sa borom kër na lu yaakaar.
Fan laa jëlee 500 000?
Dama lay laaj, sa yaay su feebaree, sa borom kër sa borom kër dugal ci loxo.
sama ay 1000 francs, sama ay 2000 yoo xam ne dama ko daan dajale. Tey ji am na nu muy demee soo amul soo amul njëgu location, sama or boobu noonu laay dem ma jël ko, ma dem ma jaay ko, fayal la sa location.
Dama ne yow ku jigéen ki, sa yaay su feebaree, sa borom kër na ci yaakaar. Gis naa ñu bari ñoo xam ne faj nañu seenu goro.
Je suis tout à fait d'accord soo ko mënee papa, mais je suis tout à fait d'accord.
Gis naa ko. Ñu faj seen seenu goro.
Mais ce n'est nullement une obligation.
Ay góor yoo xam ne seen yaayu jëkkër wala seen baayu jëkkër wala seen rakku jëkkër, ñu dugal ci moom ay millions.
Mais du obligation.
Am na.
D'accord naa.
Yaa yow nga ne yow sa 100 000 yooyu, doo ko dugal ci rakkam, ceenu or ga nga jënd.
Pas dit ça.
Yaa yey nëbbu ceen yaa yey nëbbu ceenu or ga, ndax soo demee daal di fekk sa njëkk jigéen amul mbub mu mu sol, yor juróomi doom, su amutu dàll, lekkut naanut, tëdd am goitre wala feebar feebar metti.
Papa, bul ma déglu pour di ma tontu.
Soo fa takkee ceenu or dina ne kii kat lépp lu mu takk mi ngi jóge ci sunu càmmiñ.
Jëkkëram.
D'accord.
Après?
Papa, kon may ma may ma àggale.
Dinañ ko wax. Loolu lay nëbbu. Loolu jekkul.
Lu tax jekkul?
Dama ne yow yaa ko war a bañ, yaa ne ah déedéet. Ceenu or gi kat du ma ko jënd te sarak ji tëdd opp.
Ok papa, gis nga gis nga dans la
Ñaar fukki junni nga ko faj wala ordonnance bu 40 junni nga ko faj. Am déet?
Waaw, loolu nite na.
Ah, loolu nitewul.
C'est évident.
Waaye dama la ne man musuma wax waxi dof nga naa man nite.
Waaw, mais soo ma bàyyi ma exprimer wu, nan nañ mën a waxtaanee? Kon ma bàyyi la nga àggale, nga wax ne
Nangu nga loolu.
Man de su ma naree jëndal sama jabar seen mu takk ko, ma koy ne nëbb ko, yàlla na ma Yàlla.
Naa la bàyyi nga wax ne sama xel.
Logique na bokk.
Dama ne Yow su say pexe jubee, su say pexe jubee, doom dootul déggal ndey.
Naa la bàyyi nga wax ne sama xel.
Su ma naree jëndal sama jabar cher, ne ko làq ko.
Ab
Benn.
Yàlla bu ma ko Yàlla maye.
Nañu bàyyi Maya mu daane ñu ñëw ci yow. Maya, vas-y.
Takkal.
Moo bon.
Vas-y, tu as une minute.
Waaye yow, yéen da ngeen di caaxaan rek.
Donc gis nga papa, s'il te plaît rek, soo ma daggee lu ma moo bu ma wax.
Dara.
Nga tontu ma ci man à la fin je vais rien dire.
Université nga kii di jàng ay leçons yu garaaw. Kon lii ma wax ak yow, li ma la yay dominé la.
Maya, papa di.